Mbuur, gox bi ñuy woowee Guy Murit, ñoo ngi dundi ñetti jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo ci Fatou Diouf di bàjjenu gox ba, moo doon wax ci seen kàddu. Bi ñu leen lotissé depuis 2006 ba tey, seen gox bi amul ndox.
Jigéen ñi sonn nañ ci ndox mi torop torop. Teen yi dañoo ŋacc, amuñu ndox. Ba ca topp, boo ŋaccaatoo, da ngaa ŋaccaatu gis wala njaan wala nga gis jaan ci biir sax, nga naan ko, mu mën a infecté sa biir sax nag far.
Bu weesoo loolu, courant ak kaaraange itam doon na lu ñu ñàkk.
Courant bi, bañ ñu installé ba léegi, ñii dañ leen a installé potu lampe, ñii installé lu ñu amuñu courant daal. Maanaam courant amu fi, ndox amu fi. Courant moom amut ci koñ bi, wax dëgg Yàlla. Waaw, sàcc yi bëri nañ, agresseurs yi bëri nañ, sécurité amuñu ko, amuñu benn sécurité. Ñëpp sàcc nañ seen xaru Tabaski. Man sax barki démb dong lañ dajji sama fenêtre bee ne ko yekket, yóbbul nañ ma juróomi xar. Xanaa kon ñun ñoo gën a sonn.
Muy wéyal ay kàddoom tey naqarlu ñàkk l'hôpital ak yoon ci seen diwaan boobu.
Jigéen ñi fii, pour ñu ñuy def ba am doom, sonn nañu trop. Amuñu oto, amuñu saret, amuñu dara. Sonn nañu trop fii ci koñ bi. Xam nga ne sonn nañ trop, macha Allah.
Yu bëri ci ay gox yi nekk ci diwaanu Mbuur ñoo ngi dund ay jafe-jafe, dëkkee ñaxtu dolli ci, waaye nag dafa mel ni njiit yi dañu leen a dégluwul.